Mbokk yi, ñu fas yéene defal leen ab ponk bu am solo tukkee ci lu ñëwal mbirum yoon ak nit koo xam ne dafa xaw a tawadi, moo di ñaar yoo xam ne ay fait société la ñu mën ko jàppee noonu. Mu di champion bu mag bile nekkoon fi ko fi ràññeeku lool di Mbaye Guèye, moom daal ay jafe-jafe yi ñu doon li siiwal te mu nekkoon fa nga xamante ni moo di rek ci l'hôpital ba. Premier tigre bu Fass daal daanaka bu njaboone ay weer a ngi nii mu ngi woon ci clinique boobule, ñu leen wax ne dafa am ay jafe-jafe jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Waaye fu mu toll nii ci li xibaar yi daal di fësal mooy moom mi di Mbaye Guèye daal fu mu toll nii daal dina génne ci l'hôpital boobule ba kenn ci soxnaam bu ñu yëkkati ko daal wala ñu dégg kàddu yi nga xam ne daal dina ko jibal mooy mu ngi am tan bu baax a baax ngir rek daal fu mu toll nii génn na ba mu ngi ci kër ki nga xamante ni moo di rek Tafa Gueye. Waaye loolu yëpp bokk na ci tamit teewul ñëpp yi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi ñu ngi koy daal di ñaanal, ndax moom Mbaye Guèye may dafa daloon rek génn ci li nga xam ne moo di ab AVC bu ma daloon di am. Jógee ci boobule xibaar daw wutali ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di ki doon woote ne moom daal ab prophète la fa diwaanu Kolda. Moom daal fu mu toll ni mbiram ba léegi mu ngi ci wàllu yoon. Moom moomu daal ñu koy daal di toppee ne dafa daal di rek sàkku wala sax nekk xale bu jigéen bu am lu toll ci 14 at ba 15 at comme ci niñ ko waxee. Loolu daal fu mu toll nii daanaka moo gën a wulee ñaay ci diwaanu fële nga xam ne moo di ca Kolda. Moom moomule di Baba Malaba Malado ñu ko moom nay di Baba Malabe, moom mooy daal fu mu toll nii ñu ngi ko daal di rek téye ci kanamu yoon. Ci liñ mën a jàpp ci ay xibaar sax mooy que ne moom daal niki démb la daal di rek fanaan, maanaam tëdd guddim gu njëkk fa nga xamante ni moo di rek ca kaso bu Kolda. Loolee nag fu mu toll nii ngir xaarandi rek fan la wanenti di mujjee ak i gëtam tukkee ci li nga xamante ni moo ñeewal maanaam l'enquête bi war a wéy. Kun daal ba léegi mu mel ni dara officiel gu ci laal naam laalul wala am na lu xewam déet, loolee yoon moo ci war a mën a yàbbi ngir indi ci ay leeral. Bokk na ci li askanu Sénégal war a xam. Moom Baba Malabe boobu bu ñu fàttalikoo nag daanaka ci liñ jàpp mooy xale bu jigéen boobu da ko doon rek kidnappé ci lu tolloo daanaka ci benn at ngir dal di rek nekk ak moom. Waaye loolu yëpp amul dara loo xamante ni ay waajuram daal nañ ko yëkk, moo indi woon jafe-jafe yi nga xam ne dox na ci digganteem ak papaay xale bi ak moom ba taxoon sax mu daal di porter plainte jëm ci ndodd ki nga xam ne moo di Baba Malabe. Funtoon nag ñi xaarante rek yoon dal di yàbbi ci wàll wi.